Dal leen ak jàmm ci yenn ci ay xibaar yi gën a fës tey ci aseer ji, 16 ci weeru mai atum 2020. Ki nekk ci waxukaay gi nag nar leen koo jukkil, miin ngeen ko bu baax a baax, di la jeune chroniqueur Pathé Sow. Mbokk yi, ñu ngi nuyu nag bépp internaute bi nga xam ne saa bu waxtu bi teroo rek mu bàyyi lépp lu mu doon def tey teewlu suñuy xibaar ci chaîne bu mag bii di Sénégal 221. Fépp fu waay mën a nekk rek, na xam ne jox nañ ko suñuy loxoy xol, di ko wax asalaamualeykum. Mbokk yi, di ubbee xibaar yi ak double meurtre bi amee woon ca Touba Mbacké, te kii di Bara Touré amal ko ci ñaari doomam, faat leen ci anam bu tiis te daw yaram. Buñ sukkandikoo nag tey ci journal bi di Vox Populi, moom Bara Touré, ba mu faatee ba noppi ñaari doomam yooyee, maanaam ba mu leen faatee ba noppi, am na ci yenn ci cëru xale bu nekk yoo xam ne moom Bara Touré daf kaa dagg jël ko. Autopsie bi nag dëggal na ko, ndax xamle na ne am na ci cër yu manqué ci néewu xale yi. Loolu di wane ne mbir mi ab sacrifice dëgg la, ndax ba takk der yi akee ji fa mbir mi xewee, fekk nañ fa ab muus bu ñuul buñ rendi tamit wërale ko ay xeer, ak benn xaj buñ def tamit ni ni mel. Ki sooke nag lépp di Bara Touré, moom placé nañ ko sous mandat de dépôt ba démb la soog a fanaan guddeem gu njëkk ca kaso. Yeneen internautes yi, ban kàddu ngeen am war ko mën a yëkkati ci bile faat bakkan bu ñaaw a ñaaw te salte, te kii di Bara Touré amal ko ci ñaari doomam? Ki ci njëkk amee woon 3 ci ay at, ka ci des aussi amee woon 2 ci ay at, ñoom ñaar ñëpp doon ay góor. Ñu tëj mbokki boobee xibaar, xooli kawteef musiba naaru laay bi wàcc démb ci gox bi ñu naan Kunun. Kii di Suwaado Njaay moo jëf-jëf joo xam ne ci kanamu goroom bii di Xadi Njaay mi ay atam tollu ci 70 at, maanaam 70 ans. Jëf la joo xam ne jëf la judul fay ba mukk, ndax kii di Suwaado Njaay goroom la jàpp soode ko, yamu ca ba noppi toj bopp bi, mu far jaare fa ñàkk bakkanam. Moom Suwaado Njaay, ba mu jëfee li ni mel nag ba noppi, askanu Kunun ñoo bàbbeeku bëggoon kaa faat, maanaam jël bakkanam, waaye gendarmerie moo gaaw ñëw sauver ko, jël ko dugal ko ci seen oto, yóbbu ko ci kanamu yoon. Yeneen internautes yi, naka ngeen gisee musiba naaru laay bi wàcc démb ca Kunun, muy ab xale bu jigéen bu fa faat goroom? Ñu tëj mbokk yi boobee xibaar bu tiis ak ji dëkk bu sell ba di Touba Mbacké, xooli Mbàkke Balay sa di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mi jug démb fekkee ji julli aljuma ji biñ doon amal ci jumaay Touba ja. Moom la xalif général des Mourides di Sëriñ Muntaxa Mbàkke démb amal na geste bu rafet ci lim topp digle yi bàyyeekoo ci ministère de la santé ngir xeex li fi jëlee doomu jàngoro bi di coronavirus. Moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ba muy ñëw di julli si, kaalawu na, mu doon masque ci moom. Laata mu doon dugg tamit ci jumaa ji, ragg naay loxoom, mu doon nag geste bu rafet, te ñëpp ñi doon julli si ci jumaa ji topp nañ digle yi nga xam ne bàyyeekoo na ci ministère de la santé et de l'action sociale. Ñu di ko jeexalee mbokk yi ak njàq ak njàqare tiitaange bi tàmbale feeñ ci kër gi di GFM, maanaam groupe Futurs Médias, gannaaw nag ba doomu jàngoro bii di coronavirus dale humoriste bii di Kouthia. Keneen testéti nañ ko, gis ko ci moom, gannaaw nag ba waa responsable télé ba amale ci ñëpp ab dépistage massif ngir mën a xool ñi ko am ak ñi ko amul. Ci biir nag dépistage boobee, am na ci oustaz bu ko amee, maanaam buñ gis ci moom doomu jàngoro bi di coronavirus, te moom oustaz boobee mi ngi liggéey ci ñaari support média yii di TFM, maanaam télé bi, RFM tamit di rajo bi. Beneen xibaar bi ruusaat foofe mooy waa responsable kër ga nangu wuñ ba tey, maanaam nangu wuñ benn yoon ñuy dakkal émission bii di quartier général, ndax xaalis bi muy dugal ci kër ga bàyyeekoo ci sponsor yi. Mbokk yi, li moo nekkoon yenn ci xibaar yi gën a fës tey ci aseer bi, 16 ci weeru mai atum 2020. Ki nekkoon ci waxukaay gi doon leen ko jukkil nag, miin ngeen ko bu baax a baax, di la jeune chroniqueur Pathé Sow. Mbokk yi, ñu ngi nuyu képp ki nga xam ne rek teewlu na sunuy xibaar du début jusqu'à la fin, di leen jox dig daje suba ci waxtu bi di mel, ñu jukkil leen yenn ci ay xibaar tamit yi ruus. Jaa ngeen jëf.